Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel, di leen balaax baax, di leen bal, di ñaan sunu kàddu fekk leen ñëpp si jàmm. Di am mbégte lool teew fii nu teew fii ci jumaay Tuubaa tan baaxu fee teew at mu jot. Di ñaan Yàlla sunu borom mu yàgg noo àndal, nu yàgg yàgg fee teew, te lépp lu mu fi def Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Nu àndandoo mbokk yi nu àndal lu baax lu ànd ak ñoom si at mu ne, muy daara ci tool bi ak liggéey bi. Mi ñi nga xam ne noo ànd ak Sëriñ Cheikh Aliou si liggéey bi mu liggéey Sëriñ Tuubaa si média, te Yàlla dogal tey jii mu ñëw ànd bool na ak Sëriñ Mouhamed doomam ak mboolem mbokk yi nu ko àndal ak soxna yi. Nu fas yéene feeñe suñu yéene rek ni ñu ko daan defee si at mu jot, mu yéene joo xam ne yàgg nañ ko def, Yàlla nañ ko yàgg def at mu baree bari, muy liggéey boo xam ne dañ koy def jaayante di ko indi fii si jumaay Tuubaa. Te gis liggéey bi nga xam ne waa daayira Moukhaddamatoul Khidma ni ñu koy taxawal at mu jot ci koor gi, mooy liggéey boo xam ne mbooleem jullit yëpp, mbooleem taalib yëpp, kenn ku ne war nga si am yéene def sa saw ñaq. Ñun nag ñu boole suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, kenn ku ne def sa ñaq. Nga xam ne sëñ Cheikh moom day wax li wax ni jumaa ji lu fa waay def mën ko defal, te ngeen yàgg ànd ak moom ci liggéey bi ngeen liggéey Sëñ Tuubaa ci jumaa ji. Mu ñëw nag boole na sëñ Mouhamed doomam yi ak suñu waajur yi ak mbokk yi taalib yi ñu àndal, ñëw rek feeñal suñu yéene rek. Xam naa kàddu yi du mën a gudd, du mën a kii, yéene rek la ak pas-pas ak bëgg. Di ñaan ngeen ñaanal mbokk yi nga xam ne nañ ci seenu ñaq, bu déwénee Yàlla gën leen ko mën loo, te lépp ñu def Sëñ Tuubaa gërëm ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mouhamad, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax. Sëriñ Baara, ñu ngi lay delloo nuyoo yàgg kilifa yi ngeen àndal, jóge ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Ali moom Cheikh Mamadou Moustapha, di ko siyaara bu baax, di feddali bu baax sunu kóllëre ak moom, di yóbbante kàddu yi cant ak ngërëm, ndax sëriñ Cheikh bi di rob bi liggéey bi tàmbalee ba léegi moom ñun ñoo ko mas di ànd. At mu jot dana fi ñëw, at mu jot dana sant waa këram itam ñu taxawee taxawaay bu mel nii di rob ba liggéey bi tàmbalee ba léegi. Kon moom mën nañoo wax ne ci ñi sos liggéey bi ànd kook ñun ba nëgë ni ci la bokk. Kon daanaka amatul lenn luñ koy wax, ndax luñ ko war a wax rek waxoon nañ ko ba noppi. Li ñuy def rek mooy dañ koy boole bàyyeeg maamam yi nga xam ne moo tax muy liggéey, muy Cheikh Ahmadul Khadim, te lépp mi ngi koy gis, te xam na yéeneem, xam na pas-pasam, xam na fi mu bëgg a yóbbu liggéey bi Serigne Touba bi, ñi ma àndal it xam na fi mu leen jëmee. Kon nag dañ ko bàyyeeg maamam rek mu fayal nu ko. Leen sant yéen ñi itam nga xam ne kenn ku nekk def na ci aw ñaqam ngir mu jëm si ci liggéey bi Serigne Touba bi, te at mu jot ñu di ko defee noonu. Di leen ñaanal kenn ku nekk dërëm bu mu ci def muy ak yokkam, di ak muccam, di ak texem àdduna ak àllaaxira ci barke Cheikhul Khadim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.